Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Xawnu ko yaa muhiinu wa bika nastainu. Mbokki jullit, ñu ngi leen nuyu di siyaar bu baax tey jégalu bu baax ci ñaari dimanche yi jàll yëpp bind bi ñëwut. Tey nag incha allahu, ginnaaw bi ñu siyaare waa daara si Ahmadu Rafaay yëpp rek, ñu fas yéene ñëw ci bindu Mawaahibul Quddus. Bu leen bàyyi xel ci bind ba la weesu fañ yemoon, mooy fii nga xamante ni sëriñ bi mi ngi doon lim ñett yi nga xam ni moom la am xel mën a jàpp, muy lu war ak lu jomm ak lu dagan. Mu waxoon la lépp moom lay daaneel, mu waxoon la la nga xam ni mu kalaf mi war naa xam yi nga xam ne daa war ci suñu borom ak yi jomm ci moom ak yi dagan ci moom, ak yénte yi alayhimu salaam. Ñett yooyu tamit am na ci ñoom, yooyu yëpp mu kalaf war na kaa xam. Moo tax mu waxoon la wa hakasa irfaanu mislu daaka fi xaqihi jamihi rusuli xadman qad xufi alayhimu salaatu wasalaamu ma hada bihi xibaaduhu rabbu sama. Foofu la yemoon. Kon tey yaa ngi tàmbalee ci fa haka jàppal baxdama leen li nga xam ni waajibun aji war la loxoo ñeel ko moom sunu borom jalla màgg na wa azza tamu tedd mina sifaat ci ay melaw fi sa rajas ci biir rajas. Kon mu lay wax ni nga jàpp. Kon waxal na la ñett yi nga xam ne moom la am xel mën a jàpp. Tey mu njëkk ci bi nga xam ne moo ci njëkk, muy lu war ci suñu borom. Loolu nag la lay bëgg a limal. Kon nga bàyyi xel bu baax a baax yow jullit bi ni lii loo war a jàpp la, xam ko, muy melo yi nga xam daa war ci suñu borom. Kon takk-takk bi sëriñ bi dina la ko defar, dina la ko indil par benn benn, bu ci nekk mu leeral la ko, mu neex a takk lool. Moo tax mu ni wax yi moom ala ittifaaqi ahli maarifa, ci dëppoonteeg way xam ña, takun la nekk fil adadi xisrina sifa, ci limu 20 melaw yi nga xam ne waajib la ci suñu borom. Nee na ci li nga xam ne moom la waroon xam-xam yi dëppoo ci ab lim, nee na toll na ci 20 melaw. Kon nga jàpp mu limal la benn bu nekk, mu wax la ko, tojal la mooy lan. Moo tax mun la awaluha, bu ci njëkk ci melaw yooyu, al wujudu mooy ak am, sumal xiddamu topp ak jiitu, suma baqaaw topp des, daa imun bi aji sax, lal adamu déet ak ñàkk. Nee na melaw bi nga xam ne moo jiitu ci waajib yi ci 20 yi, bi nga ci njëkk mooy al wujudu, mooy amuk suñu borom gi nga xam ne suñu borom lu am la. Alxidamu mooy moom dafay jiitu, albaqaaw mooy moo fi mujj te moo fi des. Kon am na, nekk na fi ba fi dara nekkul, moo fi jiitu te it moo fi des. Moo tax mu ne daay mun moo fi des ba faaw, lala dama daan leeg ko woy gi den muy aji ñàkk moom sunu borom. Léegi kon wax na albaqaaw gële, mun la xaqiqatul baqaaw, dëgg-dëgg ak des nag, salabul adami muy rikk ak ñàkk, Yàlla xaq kook dana aju lil wujudi ci ak am, xindal xaakimi fa aji xam ja xikam wala fa aji xarañ ja muy suñ borom. Kon li nga xam ne mooy albaqaaw dëgg-dëggam mooy nga dàq ak ñàkk. Salabul adami mooy rikk ak ñàkk, ñàkk goo xam ni dina aju ci suñu borom, suñu borom mi nga xam daa am al wujud, mais nga mooy nga dàq ak ñàkk ci suñu borom. Kon albaqaawa ngoog mooy nga xam ne suñu borom am na, sam xel bañ a daw ci ñi ak ñàkk mës naa am ci suñu borom, ndax moom xidam la, baqaaw la, kon du mës a ñàkk, am na, amul fu mu commencé te amul fu mu yem, te it moo fi jiitu. Kon jàppal ñetta ngoog, muy al wujudu, alxidamu, albaqaaw. Mu teg ca ban mu suma muxaalatu lafatuhoo, topp ak wuutanteem ak taala Yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe. Taala wala taala kawe na li kulli haadisin ñeel lépp lum sos, man bépp mbindeef, lépp loo xam ne daka bind, wuute gi mu wuute ak ñoom. Boobu ñeenteel melaw bi fax yi na nga wattu al misaala misaal ya. Kon ñeenteel melaw baa ngoog mooy suñu borom wuute naag lépp lum sos.
Mooy sama muxaalafatuhu topp ak wuuteem tamit taala kawe na li kulli haadisin ñëpp ñeen lépp lu mu sos fax yi na nga watu al misaala misaal ya. Kon na nga xam ne yow jullit bi ni suñ borom kat lépp loo xam ne gis nga ni bind na ko rek, xam ne suñ borom wuute na ak loolu. Kon sam xel dina dem ci ni lépp lu sa bët tege wala sa nopp dégg wala sam xel mën a takk, loolu wuute na ak Yàlla. Moo tax mu la waa xadduha ab dëgg-dëgg moom muxaalafatu lil hawaadis, wutante gi mu wutanteeg mbindeef yi, wa xadduha ab dëgg-dëggam xul waxal salabul jirmiyati mooy lekk rekki ak jirmiya maa xusuusiha ànd ak yam jagoo, kaza ni noonu al ardiyatu rekk ak lekk ak xardiya. Kon waxoon na la wuute nag lépp lu mu bind mooy muxaalafatu li hawaadis, wuute gi mu wuuteeg lépp lu mu sos muy mbindeef yi. Mu wax la dëgg-dëgg nag lan mooy wuute gi mu wuuteeg lépp lu mu sos. Nee na mooy nga dindi ak jirmiya ci suñu borom. Jirmiya mooy jëmm ju ne yël loo xam di nga ko mën a gis, di nga ko mën a dégg, di nga ko mën a teg loxo wala di nga ko mën a takk sam xel. Loolu mooy ak jirmiya, mooy jëmm daal. Alxardiya nag, xardiya mooy li nga xam ne day gaar jëmm, li nga xam ne mënta beru moom kese waaye day taq ci jëmm, mooy xarat. Loolu ci misaal mooy lu mel ni yëngu, lu mel ni dal, lu mel ni gudd, lu mel ni njool, lu mel ni xees, melaw yi xeet yooyu daal muy dem yu baree bari la. Mooy xarat moom lu baree bari la. Yooyu nag faaw mu ànd ci jirmiya, moom mënta beru moom kese. Jirmiya mooy jëmm ju ni léng. Xarat nag mooy li nga xam day gaar ci jëmm. Li gaar ci jëmm nag mooy yi nga xam ne mënuñoo beru, foo ko tuddee rek faaw mu am jëmm jum taqool. Xam nga njool moom foo ko waxee rek faaw nga ni mu am ci lum dem. Xees tamit boo ko waxee faaw mu am ci lum dem. Yëngatu faaw am lu yëngu, dal faaw am lu dal. Ni ki noonu melaw yooyu yëpp di xarat mu dàq suñu borom, te yooyu yëpp na am na ci mbindeef. Waaw, jirmiye gi buñ ko waxee ci li suñu borom bind la mën a am, xarat gee tamit li suñu borom bind lay am. Kon lii mooy waneen suñu borom wuute nag lépp lu mu bind. Kon daal nga xam ne suñu borom wuute nag lépp lu mu bind. Kon ñeenta ngoog: al wujudu, al xidamu, al baqaaw, muxaalafatul lil xawaalis, wuute gi mu wuuteeg ñim bind. Kon liñ jàng mooy faxaaka jàppal baax dama leen li nga xam ni waajibun aji war la loxoo ñeel suñu boroom jàlla màgg na wa asata mu tedd mina sifaat ci ay melaw fi za rajas ci biir rajas. Waxiya moom ala ittifaaqi ahlil maarifa ci demoonteeg way xam ña takkuunu dina nekk fil adadi hisrina sifa ci 20 melaw. Bu ci njëkk awaluha, bu ci njëkk al wujudu mooy ak amam, sumal xidamu topp ak jiitam, suma baqaaw topp des daay mun gu aji sax al adami déet ak ñàkk. Xaqiqatul baqaa dëgg-dëgg ak des nag salabul adami muy rekki ak ñàkk yan xaq doo kooku dana aju lil wujudi ci aji am ji xindal xakimi, lil wujud ci ak am xindal xikami fa aji xereñe ja. Suma muxaalatu la fa tuxoo topp ak wutanteem ak taxaalaa kawe na moom Yàlla sunu borom li kulli haadisin ñeel lépp lum sol sos fax yi na nga wattu al misaala misaal ya. Wa xadduha dëgg-dëgg moom muxaalafat xul waxal salabul jirmiyati mooy rekk ak jirmiya maa xusuusiha ak ay way jagoom kataanik noonu alxardiya rekk ak lekk ak xarat tamit. Kon foofu la ñuy taxaw ni incha allah ba beneen, ngi jégalu bu baax.